Yooye mu yëngu-yëngu boo fi xewoon, kenn ku ci ne kër ga nga dëkk ka ca loro yónni na fa ay ndaw ñoo am taxawaay bu mat sëkk, mu def nii mu def tey, defal ko ci ñëpp. Moo tax bi lii amee itam di lu bees, mu yabalaat nu fii ngir ñu taxawal ko fi, ndax njabootu lislaam gépp njabootam mu di njaboote. Bu amee woon feneen sax da caa war a yónni ambassadeur yoo ko nekkal foofa. Loola mooy sababab mu yabal ñun ñëpp ñu ñëw taxawal ko fii. Ku ne xam ne yëg-yëgam ak lëfinam ba lu mel nii daanaka kenn doyu ko ci. Waaye nag ginnaaw itam fi mu toll li mu bëgg mooy lenn lu ne mu teew ca, ba tax na Yàlla dimbali na ko fu ne ak njabootam nga fa. Loola moo tax mu yabal nu fii ngir ñu teew. Kii nga xamante ne mooy Baye Samba Diallo, moom lañ jox nii lim bu toll ci 2 millions yoo xam ne suñ bi ko yónnee. Loola tax ñuy sant bokk yëpp, xam ne sëñ bi moom ñoo ma ko ànd, moom ñoo ma ko ànd. Waaw, te it ñu xam ne Yàlla moo nu gën ci suñu bopp, ni mu koy waxee toujours, Yàlla moo nu gën ci suñu bopp. Ginnaaw moo nu gën ci suñu bopp nag, lu mu dogal na nu neex. Lii moo neex Yàlla. Waaw, kenn ku ne Yàlla moo la gën ci sa bopp, moo la ëpp yërmaane ci sa bopp, noonu la koy waxee toujours. Kon lépp lu Yàlla dogal rek nañ ko bànneexoo te xam ne mooy li gën. Mu ngeen di marché bu baax di ñaan bi mu jógee. Yéen ñi nga xam ne yéen a amoon Samba it, Yàlla wuut leen ci Samba ba féete leen foo xamante ne Samba eggu fa. Soxnaam si mu fi bàyyi, Yàlla sàmm ko te aar ko. Njaboot ji nga xam ne am na kook moom, moom itam Yàlla na leen Yàlla aar te sàmm leen. Sëñ baa ngi koy ñaan di ko ñaanal bokki télé yëpp. Waaw, ñu santaat nag ci turu sëñ bi, ndax ñii teew ñëpp waa Ourossogui lañ. Kenn ku ci ne bi nga ko yëgee ñu wax la ko, dafa mel ne maanaam di santit su bokki journaliste yi, ndax wax dëgg Yàlla amu leen jot, waaye ñor gu leen sëñ bi ñor ngeen yem cee ñëpp, yéen tax na lépp lu jóg ci sëñ bi ngeen jox ko yitte. Di santit gouverneur, daañ ko sant ndax démb bi ma ko waxee dafa sori ci moom lool, dafa sori ci moom lool, maanaam ba ne ma sëñ Xaadim daanaka yëf yéeme na. Waaw, ndax lu baax am na ku ko wax sànq, lu baax maanaam nit ku baax gis lu baax te neexu ko rek bay mu seetaat boppam. Waaw, noonu la góor na doxal démb. Kon daal sant gi ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf rek.
Waaw, sëriñ bi, ni nga ko waxee, sëriñ bi moom njabootam mu ngi fu ne. Jamono yi ñuy àddoo ci Matam am na ay njaboot yu loru ci Gàndemaay bi rawatina ak taw yi. Jéego bi am na solo. Est-ce que mën nañ xaar ci yéen ngeen jottali sëriñ bi jafe-jafe yi seen dëkkandoo yi nekkee jamono yi ci Fuuta ak ndox mu bari bi, njaboot yi nga xamante ni dañ leen génnee seen kër?
Incha allah, incha allah, loolu moom yaakaar naa ne Ali Banel daanaka lu yëngu lu ne des na ko jot ba mu àgg ci moom. Lu yëngu lu ne des na ko jot ba mu àgg ci moom. Dafa tolloog Touba la fa nekk dafa jéggi dayoo. Dafa jéggi dayoo. Fu mbënn di am génn di am lu toll ne li génn Touba ba ñu xalaat moom ci boppam mu am xalaatu bëgg leen a defal sax ay dëkkuwaay. Dëkkuwaay yi nga xam ne ku ne gis na Touba ca kanam lim def ñu defa dem wañar bi ko sëñ bi jàngale. Lan mooy jàngale? Mooy dara xew mu yëkkati dara am def ci. Loola jàngale la, mooy dafa bëgg kenn ku ci ne fa nga nekk, maanaam nga yëkkati ci li nga am di ko jàppale bokk yi nga xam ne dañuy nekk ci jafe-jafe. Ndax mën naa bu ñëpp doon def noonu ne moom di topp am njàng ci mbënn mi ne ko sëñ bay defee am njàngale la. Na ñëpp futteeku góorgóorlu ci jàppale leen, jàppale leen bañ a xaar, ndax sëñ bi dafa bëgg lu baax rek. Yaakaar naa doomu aadama it waruñu ni ko sëñ bëgg lu baax fu mën a toll it ñoom war nañoo mën a bëgg lu baax ni ko sëñ bi bëggee dafañ toll. Moo tax yëf yi doonatul toog di xaar ab état, doonatul toog di xaar ab sëriñ. Kenn ku ci ne loola Yàlla wërsëgalee, maanaam ka nga dendal sës ci moom. Ka nga dendal sës ci moom, na nga ko dimbali te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.